Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci bët set.com. Tey di 24 ci weeru décembre atum 2020. Fête Noël yi, at bu ne dafa daan jaar yoon. At mi nag dafa tombe ak mas mi. Loole neexul benn yoon suñu mbokk chrétien yi. Ubbil yéenekaay bii di Walf Quotidien di joxoñ baaraamu tuuma ville de Pikine, ndax dafay salfaañe diglay waa kër docteur di amal ay audience foraine ci jamono bi nga xam ni Covid 19 bi dafa amaat doole. Leneen lu amaat doole muy bilangu démb bi dafa gën a taqarnaase. Juróom benn doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan, ñokk bilang bi 378, 30 cas grave, 58 cas communautaire. Ca commune bu Daara wàññi nañ fa ci benn fan képp 30 cas ak benn 11 transmission communautaire. Source a di ñu ko xamal. Boo mayul dina jéggi dayoo, ndax am nañu amee asymptomatique te ñu ngi dox seen soxla te seen famille kenn quarantaine leen. Ba tey ci Covid 19 bi, Témoin di ñu xamal ñaareelu vague bi jur na njàqare ca bopp ba. Mu yokk si ni centre de traitement yi yépp ubbi nañu ko ba mu des Touba. Vox Pop di ñu xibaar lu toll ci 57% sénégalais yi nanguñu woon ñu ñaq leen ngir ñu xeex jàngoro ji di coronavirus. Daanaka yéenekaay yépp dellu si waat ci Khalifa Sall mu daje woon ak Front doy na. Les Échos di ñu xibaar ci daje bi niki démb ak Front multilutte doy na. Ancien maire de Dakar di xam na ni démocratie bu ñu nawloo dafay am majorité bu gouverner, am opposition buy opposé wu. Politique du politique politicienne. Mu nekk ay combat boo xam ni dafay wëy bu ñu sukkandikoo ci Khalifa Sall. Moom sax ma ngay positionné wu jubali atum 2024. Vox Pop di ñu xamal bëgg-bëggu Khalifa Sall ak lu mu nar ci réew mi. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci yéenekaay bii di Vox Pop, moom sax ma ngay positionné wu jubali atum 2024. Vox Pop mi ngi xamle bëgg-bëggam ak lu mu nar ci réew mi. Vox Pop moo ñu ko xamal. Ba tey ci journal bi, xemmem tefu Khalifa Sall mooy ànd ak ñépp ngir mën a taxawu askan wi. Comité de suivi di dialogue politique, Saliou Sarr moo wuutu Déthié Fall, mu sàkk ñu jëlee ko fa. Kii di Cheikh Tidiane ñu tabb ko conseil spécial du président Conseil économique, social et environnemental, nekk rakku Abdou Mbow, delloo na fromage bi Idrissa Seck. Walf Quotidien di indi faram fàcce ci li ko waral. Thierno Alassane Sall yàq lu mel ni xeme Ndaamal Kajoor muy Idrissa Seck. Njiital réew mi di président Macky Sall ci conseil des ministres mu sàkk ñu réguler site internet yi, ndax luñ fay nemmeeku scandale bëri na lool, te loolu mën na indi njeexintal ci cohésion nationale bi. Ci noonu sax mu ngi woo ministre bu gàlloo wàllu communication mu bokk ci yëf yi. Macky Sall insisté na ñu gën a réguler site d'information yi. Muy sàkku ci ministre bi mu lëngoo ak CNRA mu gën a dooleel sensibilisation ñuy yëngu ci presse en ligne bi, ngir ñu mën a bay seen waar ci réew mi, mën a préserver aada ak cosaan, bàyyi xel traitement de l'information comme ni ko code de la presse bi diglee. Ab benn waay la ñu teg loxo muy faux transitaire ni ki démb bi mooy ñetteel yoon ñu koy teg loxo di ko toppee abus de confiance. Bu ñu doyloo enquête, faux transitaire bi tëj nañ ko du benn du ñaar ci atum 2000, 2009, 2017. Danoon gëmloo nit ñi ni mën na dédouaner ay oto ca port de Dakar. Ci la ko ñu bëri joxee seen xaalis. Moom sax luñ koy toppee mooy alal ju bëri gu mu sàcc. Ab tuur tànk bu am 5 at di jarbaatu député Fatou Thiam, benn chauffeur bis Guet Ndar moo ko mbëkk mu ñàkk bakkanam. Ba tax na askan wi mer ba futt la ñu def, daal di taal bis ba ci guddi altine jàpp talaata. Jéye bu métti moo am fële ci Mbuur, li ko sabab ci diggante ñaari waay ginnaaw ba ñu jàppantee ndax ab xale bu jigéen. Ci noonu sax ci la ñu faat Médine Cissé. Ñu def li ni mel muy copine waa ji ak rivalam. Ñoom nag teg nañu leen loxo, yóbbu leen commissariat central bu Mbuur ngir ubbi ci ay enquête. Xew-xew bu doy waar te jéggi dayoo am ci école yi. L'Observateur moo ñu ko xamoon. Muy Flaska dañuy créer ay compte Instagram ngir tuutal nit ñi, di partager ay vidéo yi jéggi dayoo ak ay photo ak ay image. Ministre bi yor ay wàllu éducation dina ci teg ay sanctions administratives ak pénales. Vox Pop di ñu xamal influence bu jóge ci série télévisée yi. Flaska mu ngi def ay njombe ci école yi. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bii di L'Observateur, groupe scolaire bu Wakaam, ñaari professeur la ñuy jiiñ viol ab xale bu am ci 17 at moo leen ko jiiñ. Niki bërki démb la ñu leen defeere. Bi mooy ñaari yoon ñuy am retour de parquet. Les Échos di ñu xibaar ci procès de la prière fële ca Guigon. Patron ba nag ay employé ñoo ko yóbbu woon ci yoon ndax dañoo bëggoon julli ñu tere leen. Kii di maître Massokhna Kane mer ba futu la def ci yéenekaay bii di Les Échos. Observateur fësal ay chiffres yu ragallu ci wàllu viol fii ci réew mi, ci ñu ngi ko jëlee ca tribunal bu grande instance. Xibaar ci wàllu people nam ni sax préfet yi dafa tere woon rassemblement yi muy daje yi. Ñu yëngu ci aada ak cosaan mujj nañoo amal seeni manifestation ngir fësal seen naqar ndax ànduñ benn yoon ci mesures yi ñu jël. Daanaka ay weer mu ngi nii amuluñ benn activité, loolee indi leen ay jafe-jafe yu metti. Xumaan, Awadi, Simon, Aline Mbaye Der ñuy yëngu ci wàllu culture, ñoom ñëpp teewoon nañ. Kàddu gi benn la, ñu bàyyi leen ñu amal seeni soirée, seeni spectacle. Wally Seck ak Pape Diouf teewuñ ca ndaje ba, waaye Youssou Ndour mi ngi ciy dox tànki jàmm ngir artistes yi mën a Amalaat seeni soirée. Ci noonu sax IGFM di xam ne ni njiital réew mi dina joxe acteurs culturels yi 2 milliards 500 millions. Ci noonu sax daje sax dina am niki ëllëg ministre de la culture ak acteurs culturels yi. Kii di Dieyna Baldé nekk ci promotion ñaari singalam Yaay ak Dina Baax. Moom nag mu nekkoon invité Yeewu Leen ca télévision Futurs Médias, di sàkk ci fans yi ñu taxawu ko ci promotion single yi. Ci la daal di jooy ci plateau bi. Maam Góor Diazaka waxoon na artistes yi bu ñu way lii di corona, moom sax teewul woon ca ndaje ba. Jeexalee ko xibaar yi tàggat yaram. Gaynde yu Sénégal defeti ay jaloore yi mag seen club. Konaté dafa doublé kii di Boulaye Dia, dugal fukkeelu biyoom ci saison bi. Journal bi di ñu xibaar Gana Gueye dugal bii bu rëy ci diggante Paris Saint-Germain ak Strasbourg. Naka noonu Diao Baldé Keita laaj bu samp ndax Idrissa Gana Gueye dina des ci club bi, li ci kanam rawuli gët. Leneen lu ñu weesu muy Jaraaf doon janoo ak benn club bu Côte d'Ivoire, ñoom nag dañ leen dóor benn bal ci dara. Kii di Krépin Diatta di gën di doxal, dugal lu toll ci 9 bii ci clubam. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.